Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di leen nuyu ci subateel bu barkeel bile, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may fana yendoog jàmm, Yàlla ubbi buntu wërsëg yëpp, Yàlla na te doon bëccëg bu barkeel ci ñun ñëpp, tabarakallah. Ñu ngi dellu sax suñu téere bi di Tanqiix al Qawl Xasis bi sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ci albaabu salis wa ishruun, buntu 23. Day wax fi fadilati tawba, ngeneelu tuub. Tuub dellu ci Yàlla dafa jot nag, dafa jot nag, ndax na wax dëgg Yàlla bàkkaar yi bari na lool, bàkkaar yi ñuy dégg, bàkkaar yi ñuy gis, bàkkaar yi ñuy yëg. Moom boo toogee sa biir néeg sax da nga dégg bàkkaar, ndax rajo yi moom am na si yoo xam ne li ñuy wax moom bàkkaar kese la. Ah, tabaarakàlla, boo seetaanee télé yi gis, boo doxee ci mbedd mi gis, ah, metti na de. Kon tuub rek moo tax qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne attaibu min zanbi, ku tuub ci ay bàkkaaram de kaman la zanba la, mu ngi mel ne ku amul benn bàkkaar. Kon mbokk yi nañu tuub, bàkkaar yi bari na de. Am na lu nit di dégg yaakaar ne du bàkkaar, bàkkaar la de. Waaw, ndax yonent bi ne woon na nopp day njaaloo, mooy déggam ci lu baaxut, bët day njaaloo, mooy xool lu baaxut, tànk, lépp, tabarakallah. Kon wal mustaghfiru mina zanbi, kii jéggalu ci bàkkaaram, waaye wa huwa muqiimun alayhi, waaye moom mu ngi sax ci def bàkkaar yooyu, kal mustahzi bi rabbi, mu ngi mel ne kuy yëjji boroom. Yëjji nag mooy kuy reetaan boroom, mu day mel ne day saboté Yàlla. Saboté Yàlla nag ëpp naa def, saboté ni sax ëpp naa def, wonte malak saboté Yàlla ku toll ni Yàlla, loolu ëpp na. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi, te nag gaa ñi dañuy def di defaat rek de, yal na Yàlla defal jàmm. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na an nadamu, rëccu day tawbatun, lu rek tuub la, rëccu boo rëccoo, waaye nag tawbatan nasuuxa nag, rëcc bu sedde nga xam dootu si dellu, li borom téere ba Laxdari waxoon, mu tuub ci bàkkaar, wa nadamu ala ma faata, lu passé woon yëpp mu rëcc ko. Waaw, loolu nag moom neen loolu rek tuub la. Nee na wa taayibu mina zambi, ku tuub ci bàkkaar, kaman la zanba lu, mu ngi mel ne ku amul bàkkaar. Yal nañu Yàlla jàppale. Waxal sallallahu alayhi wasallam naan ma min shay'in ahabbu ila Allah, amul lenn lu ñuy gënal lu gën ci Yàlla min shaabi taibin, ci waxambaane bu tuub. Waxambaane bu tuub moo gënal Yàlla fop ci loo gis. Waaw, xale góor yi bari nañ bàkkaar lool li ñuy def. Ah, tabaarkàlla, boo dee si couloir école yi ak yi ci mbedd yi, xale góor yi, xale jigéen ñi moom kenn ñemul wax seeni wax, waaye yal na Yàlla defal ñu jàmm rek. Nee na Yàlla jégal bàkkaar yëpp, yu ndaw yeeg yu tuuti yëpp, yu mag yi. Nee na wa maa min shay'in, amul lenn abghadu lu Yàlla gën a mere ilallah ci Yàlla taala mu kawe min cheikhin muqimi ala maasi, ci mag boo xamante ne dafa sax ci ay mooy Yàlla. Hé, allahu akbar, aka bari léegi mag ñi mooy dañoo bari ci wax ak jëf nag. Waaw, tabaarakàlla, moom kenn ñemul wax lépp rek, kenn ñemul wax lépp. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne li kulli shay'in, lépp loo gis rek xiilatun, am na pexe, wa xiilatu zunub tawba, pexe yi bàkkaar daal mooy tuub. Waaw, boo ko defee rek def nga pexe booy jàkk boo tàggoog moom. Bàkkaar baaxul de mbokk yi, nit war naa tuub bala muy dee. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na li kulli shay'in dawa, lépp loo gis am na lu koy faj. Wa dawaa u zunub, liy faj bàkkaar a tawba mooy tuub. Tuub mooy faj bàkkaar, mooy médicament bi, nañ ko wuti, nañ ko jël ñu faju. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi alayhi salaam nee na at tawbatu tuhdimul hawba, gis nga tuub nee na day màbbu bàkkaar, bàkkaar yépp lay dindi ba mu jeex tàkk. Tuub nag jàlloon nañ ci bind yi ci gannaaw, astaghfirullah gaaw na ci, waaye tuub it parce que bàkkaar ñaar la, dafa am bu ñuy tuub ak bu ñuy jéggalu. Waaw, mais yu tuub yi ñu tuub moom dafa garaaw. Waaw, mu ngoog. Waxal sallallahu alayhi wasallam ñu yonent bi neen tuubu ilallaahi, tuub leen dellu ci Yàlla. Fa inni man yonent bi atuubu ilay, damay tuub di dellu ci Yàlla kulli yawmin mi'ata marra, bés bu ne 100 yoon. Mu ngoog, kon dégg ngeen loolu. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi neen tuubu ilallaahi, tuub leen dellu ci Yàlla, wala tay asu, te bu leen naagu, fa innal yaasa, gis nga naagu kufrun, weddi Yàlla. Naagu mooy jàpp ni li nga ma def ci ay bàkkaar Yàlla du ma jéggal. Waaw, loolu naagu la, loolu weddi Yàlla. Yàlla nee na ñuy def lu bàkkaar yu bari bu ñu naagu ci sama yërmande, sama yërmande yaatu na lool, ma damay jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale rek. Mu ngoog. Waxal sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na ajjilu, gaawantu leen bi tawba tuub, Qablal mawti, lu jiitu dee di ñëw, gaawantu la ngeen tuub balaa ngeen di dee. Wa ajjilu bi salaati, na ngeen gaaw julli qablal faw, lu jiitu waxtu wi passé. Wallaay toog te benn ngant amoo ko, di toog di seetaan ay bëri rek, ay lamb wala ay football wala ay film mikeek yu kenn xamul, wala nekk ci xew yeeg ci lu la neex ba waxtu bi passé, bàkkaar gënu kaa rëy. Tàkkusaan nekk ci gën a bon, day màbb sa jëf yëpp, da ngay commencé à zéro. Kon nag nee na tuub leen balaa waxtu bi passé, julli leen balaa waxtu bi passé. Waxal sallallahu alayhi wasallam nee na tuubu ilaa rabbikum, tuub leen dellu seen borom qabla an tamutu, lu jiitu ngeen di dee. Allahu akbar. Kon yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutur, yal na Yàlla may ñu tuub, mu tuub bu set bu leer, ñu tàggoog bàkkaar yi bari na lool. Yal na Yàlla defal jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Ñëw si abaabu rabi wa ishrun, 24 dafay wax ci fadilatul faqri, maanaam ngeneelu ñàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.